Ab diir daanaka ay waajuram, waaye tam ñi nga xam ne ñoo di ay jegeñaaleem, njàqare ak tiitaange gu mat sëkk lañu rek dal di am ci li nga xam ne moo di réer gi am ci moom, ndaxte ay fan lañu dala toog mënuñu fexe rek ba tekku gët. Li ni mel nag nekk loo xam ne lu métti métti la ci ñoom ñi nga xamante ni ñoo di ay jegeñaaleem. Waaye nag gi la yoon mu mel ne daal leen defkatu ñaawteef yi wane nañu seen bopp ci jëf yu ñaaw yi nga xam ne ñu ngi koy faral di amal ngir rek di faat bakkan, nasaxal li nga xam ne moo di dundun doomu aadama ci anam boo xam ne ñaaw na dëgg. Ndaxte la xew ci diwaanu Louga lu rawatina mbirum ki nga xamante ni moo di Khady Diack Badiane mu ñàkk bakkanam ginnaaw ay fan bu mu dala di riir, ñu daal di ko rek gis ci ab bâtiment bu ñuy construire te pareegul, waaye tam ci ab fosse septique mu daal di rek ñàkk bakkanam ci anam yoo xam ne yu doy waar la. Li ni mel di fësal di delloo si waar rek jëf bi ni mel nekk loo xamante ni li ñuy faral di nemmeeku la ci ay doomu aadama yoo xam ne ni ñuy ñàkkee seen bakkan day métti lool, waaye tam di jaaxal bu baax a baax ñenn ñi nga xam ne ñoo nekk seen ay waajur, rawatina ñi nga xamante ni nekk nañ ay jegeñaale ci ñoom. Ndaxte gi la yoon boo nemmee ko bu baax a baax anam bi nga xam ne lañ ko dara faate, bu ñu sukkandiku ci xibaar yi nga xamante ni suñu naataango yu Libération daal dinañ ko fësal, moo dina daal victime bi ni mel nga xamante ni moo di jigéen bi di Khady Diack Badiane, moom moom la ñàkk bakkanam ci diwaanu Louga. Libération daal dina fësal ne dafa mel ni daal ci ki ñu jàppale di ko duut ab baaraamu tuuma moo di jege ñaaleem, waaye tamit ki nga xam ne moo nekkoon corom moom tamit moom moomu lay ginnaaw daanaka 17 fan mu di altine bi ñu weesu ci weeru mai bi lay ñu daal di rek maanaam découvrir wala gis li nga xam ni moo di rek kooram ci anam yoo xam ne yu doy waar la. Ki ñuy duut ab baaraamu tuuma, ni mu ko waxee ndorteel gi, moo di corom di M Thiam, moomu mu lay daal di dëkkee ci gox wala sax quartier bi ñuy woowee Medina Salaam. Khady Diack Badiane ci fàttali amoon lu toll ci 25 at dong. Moom moomu la anam yu métti métti lañ ko daal di gisee, moo di rek bët yi daal di muuru, gémmiñ ga leen mel, waaye tam loxo yi ñi daal di ko rek maanaam bande ba ci sax la nga xam ne moo di ay gëtam. Li ni mel nag daal di nekk loo xamante ni lu doy waar la, waaye tam constat yi ni mel bu ñu sukkandiku ba ndégg ni ci li nga xamante ni moo di Libération yéenekaay dafa nekk loo xamante ni ndaxte absent moom la ñu dal relevé ci dal ba nga xamante ni moo di ab fosse septique bañ ko faral di gisee. Li ni mel nag di fësal waaye dellu si waat ne defu ñaawteef yi ñuy faral di nemmee ko dara am ci ay gox yu bari te wuuti, waaye gi leen fa mu dala fësi di ci diwaanu Louga ak jigéen ji la nga xam ne dal dina ñàkk bakkanam. Lam ci mën doon ab l'enquête bu yaatoo yaatu moom la gendarmerie dal di rek teg, waaye nag jiital ci ki nga xam ne moo nekkoon ci rom, waaye tam jege ñaaleem di M Thiam moom mu li ngir rek xamante fan la wane di mu jékki gëtam, ndaxte fu mu toll nii tembe révélation yi ni mel dal di fësal rek ne jëmm joojule moo nekkaale suspect numéro 1 nga xamante ni daal nañ ko tegaale loxo ñeewal génn àdduna ki nga xamante ni moom moo di rek maanaam jigéen soosule di Khady Diack Badiane dal di ñàkk bakkanam ci anam yoo xam ne yu doy waar la. Waaye tamit dafa mbir ma amee mu di ci diwaanu Louga kun daal moom moomule ginnaaw ay fan bu mu dal di rek réer mujj nañ koo gis, waaye ci anam yoo xamante ni yu doy waar mu dal di ñàkk bakkanam, ay loxo yu ñu takk, ay gët yu ñu dala muur ak yeneen ak yeneen yoo xam ne jot naa juddu ci génnu àdduna soxna soosule nga xamante ni moo di Khady Diack Badiane.